Mercredi la ñu nemmeeku ay vidéo ak ay audio à caractère pornographique ci réseaux sociaux yi. Ci yooyu les vidéos nag, ñu nemmeeku ci ay ndaw yu ci def nag sudul noonu ci seen appartement ba ñu loué. Kenn nag ci ñoom ñooñee rek tourné seen mbir yooyee di sekk seen biir wa ilaa sax di sëy seen biir ci ab appartement bu nekk ca Mariste. Police daal di na koy interpellé démb ci waxtu wu ñuy wër ñeneen ña. Ñoom ñooñee nag bokk na ci ay jeunes garçons ak ay jeunes filles. Gannaaw ba ñu doon filmer rek la ñu doon sekk ci seen biir yo ba yooyu les vidéo nag yemoo ko ñeenti vidéo ñoo dal di rek fës ci lii di réseaux sociaux yi, ñëpp teg ci seen gët, ba ci waa brigade des mœurs de la sûreté urbaine bu Dakar ak commissariat bu Parcelles Assainies. Ci noonee nag lañ ci ubbee ñaari procédure ngir teg loxo ndaw yooyee laata ñuy gis kenn ci ñoom daal di koy interpeller ngir lu ñeel enquête bi.
Doo ci am benn problème ndax genre affaire de góor la quoi, erreur la woon, jeex na, jàll na. Te du moom en plus de yow yaa def vidéo bi tamit, yow yaa ko def, yow du yow yaa defal lu ma def. Kon jaay gars yi mënoon nañoo gën a laaj avant ñoo nekk fii di poster.
Man dama gis man gars yi ñoo ma ko envoyé sama xam nga man duma ay doxaan moom instant yi nekkuma si koo doxaan mu ne la Malick caga la. Xam nga yaa am gën a xam koo doxaan mu ne la Malick caga la, tu vois, mooy loolu quoi. Sama benn crèche moom ma ko message ñëw naan ma yaa doon def lii, ma koy jéem a fen naan ko xoolal korité bële la, te fekk xoolal gars yi bind leen si korité 2020, xoolal loolu rek waaye rey neen ma.
Rey nañ la bu baax.
Am na xoolal bay gars yi naan ma ban show moo xaru, man show bi tamit maa ngi koy woo jëlu tamit bu xaruwee tamit àdduna bi dafa neex de, man damay continuer.
Waaye yow gars yi di dund.